Dal leen ak jàmm. Wàllu tàggat yaram, bu sukkandikoo ci yéenekaay bi nga xamante ni moo di Record, mi ngi xamle at kàddu yi ki nga xamante ni moo di Diao Baldé Keita, nga xamante ni démb gis ngeen ñu koy publier ci ni clubam boobu de dañ koo jël bëgg koo aal ñi nga xamante ne moo di club local bu Égypte bee di Al Ahly. Waaye kii nga xamante ni moo di Diao Baldé Keita génn na ni kat loolu ñuy wax lépp c'est faux, ni tout ce qui se dit sur moi est totalement faux, ni kat lépp li nga xamante ni ñu ngi ko doon wax noonu ci di ruumandaat ci naan man damay dem Al Ahli wala demuma fa, nee na loolu lépp du information bu wér, ndax kat bu doon dem du dem ci club yoo nga xamante ni yu mel ni ay Ahli ak yeneen yu ni mel. Kon loolu moo di information yi ci ni Diao Baldé Keita aale abale googu nga xamante ni ñu ngi ko doon wax ci club bi nga xam ne moo di Al Ahli, nee na loolu amul, te ki ko wax moo di moom Diao Baldé Keita.